Dara niinul dara. Allo.
Allo Cheikh bi, na nga def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Cheikh bi, man dama bëggoon conseil. Voilà, soo ma mënee jàppale, s'il vous plaît. Dama bëggoon, si possible, su fekkente ni mën nga ma xelal, parce que des fois damay def naka sudul noonu.
Lan mooy naka sudul noonu? Damay def naka sudul noonu mooy lan?
Am sama partenaire. Voilà, am sama partenaire di sekk ak moom, di am ak moom rapport.
Maanaam da ngay njaalo ci gàttal.
Léegi te Duma du voilà, njaaloo, voilà. Mais du lu ma neex, parce que saa yu ma paree damay jéggalu, ñaan Yàlla. Mën naa toog at duma def dara, damay ñaan Yàlla, daf may metti trop trop trop, ba pare après damay rus, am gàcce. Mais xawma daal, depuis lors maa ngi lay seetaan et tout, voilà, di seetaan say vidéo, ma gis ne Yàlla am na lum la may si li ngay wax, day leer nañ. Moo tax ma ne xaar ma essayé ma woo la, peut-être que ne soo ma orienté wala nga wax ma dëgg boo xamante ne peut-être su génnee si sa gémmiñ dina ma mën a tax ma bàyyi lu bon li may def. Voilà, mi ngi noonu daal.
Da ngay fexe nga am jëkkër. Ñooñu ngay njaalool, am na ku la ci doy jëkkër?
Waaw, am na kay.
Waaw, wax ko mu takk la, yomb na. Yow sëy du da nga sëyoon ba tas?
Déedéet.
Musoo sëy?
Musuma am jëkkër.
Ñaata at nga am?
Déedéet, maa ngi ci 39 ans.
Kañ nga
Maa ngi ci 39 ans.
Kañ nga njëkk a xam góor?
Yàgg na, 2014 yooyu, 2014, mais à chaque fois, wax dëgg Yàlla, du lu ma gënal daal.
Ok, 2014 ak léegi ñaata at la?
Xawma exactement, yàgg na de.
Bi nga amee ñaata at la?
Boobu maa ngi si woon, peut-être maa ngi woon si samay 26 ans wala 27 ans yooyu, je pense bien, suma juumul.
27 ans nga amoon en 2014, 2014 ba léegi di 12 ans.
Voilà, c'est ça.
Yow la neexoon nga def ko wala den la caa forcé woon?
Alors, ki ma doon àndal dama ki woon, genre man forcé wuñ ma ko, man la neexoon. Bien vrai que bi ma gënee nekk xale aussi daan na subir ay attouchement, bi ma gënee nekk xale. Léegi après, à chaque fois peut-être fa laa jëlee benn affaire, saa yu ma ko defee ba pare rek damay jàpp ni ne nit ku bon la, duma nit ku baax. Voilà, damay ruus daal.
Ok, léegi ñooñu noonu ngay njaalool, kan nga ci gën a foog ne bokk ne mu takk la dina la takk?
Am na ci kenn koo xamante ne bëgg naa ko lool.
Moom ndax bëgg na la takk?
Voilà, des fois ñu ànd, des fois ñu tàkkaliko, mais mooy loolu daal, ba léegi mënul def différence.
Ndax kooku bëgg na la takk?
Bàyyante nañ lu bari.
Yaa ngi may dégg, madame?
Cheikh bi yaa
Xawma lu la yóbbu de, franchement. Allo?
Allo.
Madame, yaa ngi may dégg bu baax?
Allo, oui, Cheikh Ahmad.
Ndax yaa ngi may dégg wala dégg ko di ma dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, Cheikh Ahmad.
Ok, lan moo waral sa woote?
Avant tout, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la jaajëfal.
Allo.
Yow rek laay déglu.
Man dama amoon benn problème.
Madame, nii rek nga mën a waxee ni ngay waxee nii.
Que maa ngi waate dama marié woon, xam nga. Léegi bi may marié, xawma woon ne gayen boobu village la dëkk. Après ñu marié.
Allo.
Allo.
Waaw.
Tonton Cheikh Ahmed.
Oui.
Allo.
Maa ngi lay déglu, madame.
En fait dama amoon lu ma jaaxal, ma bëgg nga conseil ma si.
Mhm.
Dama amoon sama benn kii avant ñuy def relation, amoon dañoo nekkoon ay ami xarit. Benn jour ñu taje ci benn kii programme, après ñu sekk benn kii ni ñu def rapport. Mais moom depuis lool daf ma gën a jox bopp, xawma, je sais pas, mais man loolu dafay travailler sama bopp bi. Su ma ko woowul sax daf may woo, su ma déggul tamit dama koy daw ignoré.
Madame.
Bëgg ñu delluwaat comme ami, mais moom dafay bañ loolu.
Madame.
Ouais.
Nga ne sa xarit da ngeen tesee programme, ngeen am rapport.
Non, dañu nekkoon ay xarit.
Da ngeen nekkoon ay xarit, waaw.
Dañu nekkoon ay xarit.
Waaw.
Oui, mais après ñu commencé, moom ma sentir que ni moom dafa bëgg daal.
Waaw.
Comme nu muy waxee ak man, nu muy doxee. Après léegi bu ñu tasee benn programme anniversaire, après ñu am rapport.
Ci anniversaire bi ngeen amee rapport.
Non, après bu ñu paree noonu moom bam merci beaucoup, ñu déposé moom.
La la yóbbu këram.
Après mu ne nañu dem jël kii verre yooyu noonu.
Léegi bu ngeen demee jëli verre.
Léegi bu ñu demee jël verre, après ñu def rapport, après ma rëcc ko daal, ma ne ko man xarit laa
Déet, bu ngeen jëlee verre, fan ngeen defee rapport? Fan ngeen defee rapport?
Ci këram.
Ci la la iri yóbbu la këram.
Oui, non, pas iri, parce que sama xarit la, yàgg ñoo dem këram, yàgg nañoo tamit toog waxtaan.
Madame, képp ku ñu yóbbu tëddee la, looloo iri, daf la iri yóbbu la këram.
Waa, attends, léegi après dama rëccu, ma wax ka man dama sérieux, dama rëccu. Après ma ni ko man bëggatuma lii ni mu am, parce que xarit laa la jàppee. Mais moom après daf ma wax daf ma yàgg bëgg et tout, fii rek la mën jaar pour ñu génn et tout. Mais boobu ba léegi dama koy daw, et puis tamit bëgguma sekk ak moom, mais moom daf may woo et puis day ñëw si kër gi et tout. Mais dama bëgg daal nga conseiller ma.
Lan laa lay war a conseiller? Yow góor nga wala jigéen?
Jigéen.
Jigéen.
Oui.
Oui, sa wiyi góor yi.
Ah.
Yow léegi dugg ci live bi jaral na la ngay jigéen jigéen lu ak fi réew mi toll. Yow yoos nga wala ubbi?
Waaw.
Waa mooy lan?
Man may lay wax sama
Nga ne lan?
Fii comme ça may lay wax sama dëgg, nga nekk di ma wax ay ubbi yoos.
Si comme ça minaasu kii góor la wala jigéen? Yow mi fa ngay gat, fa ngay xonqal, nga da fen dëkk fi le naan mag jigéen laa, te nga da góor sa xàpp yëpp a ngi xàppaaral, nga jékki fi la xàcca wàcce ci suuf ci biti. Ah nge yow fa nga foog ne faa mënta xàmmee baatu jigéen ak baatu góor, xaj bu bon bi, doomu xaj ci biti. Hay hay hay, faay fen de, faay fen moom mu da góor, faay fen mu da xonqal mu xaj ji. Fa nga fa ne faa la du xàmmee. Suma doom yi ci suuf ñu ngi ma naan bàyyi kii góor la, ñu ngi ma naan bàyyi kii góor la. Nga jékki xàppara na moom ca xaj ji ci biti xonqal bi. Allo.
Allo.
Oui.
Tonton Cheikh Ahmed.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi fi.
Dama kontaan, man dama la nopp, xale la waaye dama la.
Nobantewuma xale ci biti. Da nga mës a gis ma doxaan xale ci suma àddina?
Da nga mus a gis man ma làng ak xale. Man xale la, xale looy seetaanee suma laay bay nobanteeg man, yow yaa dëgër fit. Hay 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 hay, ma xonqal bu dagg bi la jikki fële na man gune laa faa la nopp, man maa leen a faa da nobanteeg xale. Xaj bu bon bi ca xaj mu da xonqal dikk naan ma man xale laa ci biti génnal. Allo?
Allo Cheikh bi.
Oui.
Allo Cheikh bi.
Allo, oui.
Oui Cheikh bi, maa la doon woo sànq mais dafa dagg, sûrement réseau bi la.
Waaw, du ci man.
Voilà, man la, non sa sama côté la sûrement.
Non, dama la doon laaj nan la la iree. Yow da ngeen dem jëndi ko après mu yóbbu la këram.
Non, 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 yaa ngi may jaawale de, man maa njëkk a woote, yaa ngi may jaawale ak Kii xar sekk ak xaritam.
Ah. Mina Su Diouf moo ma ne yow la chocolat noir, pourtant mu ngi ko naan du moom, muy insister.
Yaa ngi may jaawale.
Ay jégalu luppe.
Non, non, du man, man maa njëkk a woote.
Ay jégalu. Léegi yow lu doon sa problème?
Voilà.
Sa tey ëpp na trop madame, nga ne luy problème bi? Sa réseau baa ngay demati.
Cheikh bi, yaa ngi may dégg?
Yow yaay borom 39 ans yi.
Waa, man la, waa.
Waaye ah, borom 39 ans, gis nga Jamila, yow toppkati kaa nga de. Jamila moo ne yaay borom 39 ans. Ok, yow yaa ñam bagage yi 2014 bi ngay am 27 ans.
Voilà, waa, mi ngi noonu.
Ah. Jamila am na ndam, xàmmee na la. C'est que Mina su ci boppam moo gëj ci live bi, daf ma mere woon, taf papaam, jël yoonu boppam. Mais xam nga mbëggeel moo ëpp doole mer. Léegi mer mi giif na, ñëwaat na, gisaat naa ko. Léegi meroo neen juboo te kenn waxut. C'est l'amour, c'est l'amour. Léegi yow, ki nga ne moom nga bëgg ci ñi ngay bësanteel, est-ce que non Mina ku day dugg moom xam na loolu. Est-ce que kii na nu mu tudd pare na pour takk?
Ay temps daan nañ ci waxtaan, mais à chaque fois daf ma doon wax non, naa bàyyi ba pare moom ba mu paree.
Moom mën na la yor? Am na possibilité yor la?
Affaire yi dafa war a ñëw matériel. Waaw.
Aha, léegi looy xaar nag?
Waaw, mais si côté bi la, xam nga tey nit ki mënoo ko forcer.
Non, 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 bébé. Xoolal.
Su teyee da ngeen di ànd.
Oh oh oh. Oh, forcé amu fi.
Waaw.
Da ngay doxaan.
Waaw.
Doxaan ko.
Dëgg la.
Wax ko na ko man 39 ans la am, dama bëgg a sëy, dama bëgg gis suma doom, mën a pës, dafa gaaw, at yaa ngi dem.
Aha.
Nga baab ko, nga expliquer ko, mu takk la.
Dëgg la, d'accord.
Su déglu ma bu baax.
Aha.
Soo ko waxee,
Aha.
mu toog 3 semaines takku la.
Aha.
Maa ngi enregistré sa numéro.
Aha.
Woowaat ma ci suuf, jarut nga ñëw ci live bi. Na ma suma sëriñ waaj takkul.
Aha. Aha.
Du yow mën nga koo gis.
Waaw.
Maa ngi gën ci màggaay Yàlla, bu Yàlla nangoo
Aha.
du passé 40 jours takku la.
D'accord.
Demal nga wax ak moom, nga toog 3 semaines, su nanguwul ñëw rek wax ma ko, pare ci. Dara waru la ci, billaahi di nga sëy. 39 ans dafa bari, yow suma njaboot nga, faaw ma am sët.
D'accord, ok. D'accord, merci sëriñ bi.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Bari na ñu ci bari ci yéen nag, léegi tey ngeen commencé di ma message ci ron. Man ay rab laa yor, damay miir. Fu suma rab yi jublu fa laay jublu. Bu fekkee naan sëñ bi nit suma far bi dama bëgg dimbale ma, munuma.
Seen ànd bi sincère ci man. Maanaam bu ñëwee ba ci man, yéen ñi gars yi xoola, yow rek yaa ci dëggu, jàpp mer mi xacc ko. Gisoo mujj gi loo ci gis ñooy mujj naan la jaru ko, moom dafa baax, xam nga nii la mel, c'est que dafa bëri jikko waaye xol bi dara nekku ci. Ñu may jëw di ma yàq di ma defar, man noppi naan di telaam yépp laay dégg. Bu leen ko defati. Chocolat noir moom mel ni seytaane di dox jàmm, pourtant papa ku baax la de, pourtant melul noonu de, pourtant nanga yow maa leen nga défendre ma yow chocolat noir. Yéen dama leen xam. Foo compte laay ñëwee toog seen live ba pare. Yéen nan ngeen di duuloog man te ku ma xas ngeen fayu? Yéen ku ma yàq ngeen fayu te ngeen da ngeen duuloog man. Yéen a foo si li ngeen doon. Allo?
Allo.
Yes.
Ah, c'est Ahmed.
Waaw.
Ah, na nga def man?
Yow suma xarit bi nekk Bristol te sant Fay, yow biñ la fasee yàggut, sa idda jeexut. Da nga bëgg ma weer la tudd sa tur ci live bi. Faatu ceebal ndeyam.
Ah, na nga def? Ah, man dama call right now.
Maa ngi fi, waaw.
I just needed a little suma olof bi setut noonu rather that.
Moo tax ay bëri na.
Right now, maa ngi am so much stress. So dama dugg si live bi pour just to give a little bit of encouraging, maybe what that can help, because right now dama am suma doom bu ndaw moo génn àdduna.
Yow ban làkk nga dégg, madame? Ban, xaara xaara, ban làkk nga dégg?
Mun naa laa laakal angale moom dégg naa ko ba mu set.
Ban làkk nga dégg? That's my question.
I think I can speak English. I don't know, comfortably. If that's okay.
English ak lan?
Ak Olof tuuti.
Ak lan?
Gambian, dégg naa soose tamit.
Waa léegi soose ak English làkk ci benn.
But I don't want to go to the Mandinka.
You can speak English to me. It's not a problem. Speak English.
Yeah, that's okay.
So I can understand.
All right, okay. Yeah, that would work for me. Okay. So right now I just lost my child, my son who is 5 years old. And it has been really, really hard for me, because I'm mourning him right now. And then I just needed or somebody to talk to, somebody that can actually maybe give you so much, maybe because holding up is really hard. I hardly talk to anybody, and I cannot open up about the pain I'm going through. This whole thing is very new to me. The mourning process, it was just a sudden something. He just fell sick for 2, 3 days, and then that's it. I'm really finding it hard to hold on. It's psychologically affecting me. And this is a society, people just expect you to move on, from such a painful life. It's a loss doing we know, but so sometimes I just when, it's this country, you don't have a proper psychology, maybe a therapist that can help you with this thing. So maybe I just said I needed somebody to talk to because I keep pushing your life. Like, let me just call, somebody to just help you a little bit of words that could help you hold on a little bit. And that's why I just called. Actually, I know the girl on your DPC is my classmate. He was my classmate, rather, or schoolmate, actually. So, I mean, that's the reason why I even called.
Tida DK Baji.
Yeah.
Okay.
She must have she heard of it, you see.
I don't even have the words to fully describe your pain because losing a child.
So it's really, yeah, that's what people say.
Doomu baalal nga noppi, please.
Mm-hmm.
Dama feebar, man dama am autism ak ADHD. If you interrupt me while talking, it piss me off. Wéruma, man dof laa.
Sorry, I don't need those right now.
Minaso comprendre naa li mu wax kay, wala da nga bëgg ma wax ko ci wolof? Moom nee na xale la, Yàlla wërsëgal ko doom bu góor, doomam moo génn àddina, munut koo fàtte, mu metti ci moom. Nit ñi yaakaar ne dafa war a fàtte doom bi nu mu gën a gaawee, te moom loolu dafa jafe ci moom.
Moom dafa métti ci moom. Léegi nag mu bëgg, amul psychologue bu mu waxal, amul thérapie bu mu waxal. Mu am yaakaar ci man, mu woo ma pour dégg suma kàddu, pour ma dalal xelam, pour xol bi mën a dal. Lii su ma koy résumé ci tegtal bi gën a leer, lii la. Te yéen jigéen ñëpp di ngeen mën a comprendre jigéen bu ñàkk faram, waxuma la ak jëkkër ba ci doom, di ngeen mën a comprendre. Ok, I don't even have the words to fully describe your pain, because losing a child is not a normal pain. It is a piece of your heart that has gone, and it has gone, it will go forever. You know, Let me block this guy that, oh, mute neen ko sax.
Definitely.
I want you to know this. You are not alone. Ñi ci live bi yëpp yërëm neen la, bokk neen ko ak yow. Ñoom ñëpp dineen la send flowers, dineen la ñaanal Yàlla. Te man óor na ma ne jigéen ñi nekk fii di ma seetaan, suñ amoon sa nomba, dineen la call waxtaan ak yow, because ñun ay nandite la, ñun ñëpp a bari yërmande. Fii duñ dee judge anybody, duñ dee tooñ kenn. Góor yi fe dee seetaan sa den bari yërmande. It's just that man maa doon jël góor, waaye am na góor yu baax yu nekk di seetaan. Ba pare dama bëgg nga gëm ne Yàlla gis na sa tears, Yàlla gis na sa rongoñ, you know, Yàlla moo la ko teg. The moment mu may la doom, am na ñu musuta am doom, mu ngi laa test. Yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam dafa amoon doom bu mu gënoon a bëgg, ñu tëdd di nelaw, maraaj bi daanu, doom bi dee. Mu jooy, mu jooy ba mu yàgg mu ne: "Xay, lan lay jooy? Yàlla moo ko andi, moo ko yóbbuwaat, lu maa jooy?" So xalaatal ne am na ku la gënoon mu nekk yonentu, Yàlla jël na doomam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba mu teñ laayoo teñ laay bu rafet ba di génn di julli ji, leen ko ne sa doom ji nga gën a bëgg a tuddee ko sa maam Ibrahima dee na. Dee na. Gis nga the tears you drop in silence, the silence moment you experience without talking to anybody, Allah subhanahu wa ta'ala sees those moments and He is with you.
I believe so. Yeah. But that's helpful. Thank you.
And let me tell you something. Sa doom dee na, waaye sa doom réerut de. Dafa dellu ci ki ko gën a bëgg muy Yàlla. Yow la ak Yàlla. Nga bëgg ko lool, Yàlla gën la ko bëgg a jël ko ci yow. Kon xam nga kooku deewut.
Yeah. Déedéet.
I want you to understand. Yow la ak Yàlla. Yàlla toog ba mu yàgg mu xool la ni nga mel, mu ne: "Oh, xaaral ma may ko doom." Mu may la a very handsome boy, very charismatic. Ba mu yàgg Yàlla mu ne: "Xam nga lan la, kii sax dama ko gën a bëgg a doom bi, xaaral ma jël ko." So diggante bi moo jógee ci yow di dem ci Yàlla, loolu mooy dee, but not real dee ci boppam.
I know.
Man sometimes dama dee fen.
Oh.
Man dama dee fen, waaye yonent bi duy fen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne, doomi jullit su génnee àddina te amut bàkkaar, ci Sidratul Muntaha la moo nekk, in the seven heaven, ci yonent Yàlla Ibrahima di jàng Alxuraan. Léegi yow sa doom nekk ak ku mel ni Ibrahim di jàng Alxuraan, du feebar, duñ ko dóor, duñ ko xarafal, duñ ko tooñ, ak mu nekk ci àdduna bu métti bi, ban moo la gënal?
Well, mu nekk under the protection of Allah moo ma gënal.
Foofu la nekk nag, mu ngi ci protection yi Yàlla. And yow xam nga ne di nga dee.
Yeah.
Soo dee nga teseeg sa doom, you will unite with him. Da ngeen a nekk yéen ñaar So man suma yaay dee na.
I'm hoping for that.
Dafa dee, ma tiim ko nii, ñu ngi ko sul. Mu ngi ma xaar, man tam damaa dem. Damaa dem. We will meet again.
Sure.
Thank you.
Métti na because you're gonna miss his physical appearance forever. You're gonna yeah, you're gonna miss it forever, but just immortalize him.
Yeah, that's hard. That's the hardest part.
Yow da nga amoon jëkkër wala da nga ko amoon te fekk amuloo jëkkër?
Am naa jëkkër kay. Ah, am naa jëkkër.
Ana sa jëkkër?
Oh, mom, he's not here. He doesn't come back. We have two kids actually. He's my first.
Mooy sa taaw?
Wow.
Ok. Ñaata at la amoon?
He was 5.
Five, ndeysaan. Léegi sa jëkkër mu ngi Amérique, ah?
Wow.
Ok, moom am na kayit, daf dee ñëw wala du dee ñëw?
Wow. They ñëw every year.
Waa léegi su ñëwee this year nag, ah, xoolal, dama laa jox si tooy buri bi, neex buri bi, nga dobba dëkka bi. Ñaar ngay andi seex, ñaar góor jigéen. Man ak nandi téeb ñu ñëw ngénte ko. Fañ lañ ko ngénte? Fan si Gambia?
Fii Bruce bi rek.
Bruce bi phase one ndax phase two?
Phase one.
Léegi nandi téeb waaj leen, dañoo dem ngénte ji phase one. Moom daal su ñëwee, xoolal, bul ko may dara. After dinaa la jël si ron, ñuy waxtaan, ma la explainal, nga prepare sa bopp ba pare.
Mhm.
Yàlla dafa garaaw de. Yàlla daf laa mun a may beneen doom bu gën a handsome kooku noonu, nga am doom yu nice, inshallah.
Mhm. Sure.
Xale bu ndaw, you just a beautiful girl, you can have more. It's very painful. And then yow loo nekkoon di jàng?
Mhm. I was studying law.
Aha, léegi xam nga lu ñoo def? Whenever you qualify to the bar and become a lawyer, we're gonna register a law firm and we name it after him. Do we have a deal?
Yeah. Yeah.
Jeex na foofa toj.
We did.
Léegi ah, moom avocat dafay jàng droit.
Mhm.
Dama ne ko bu jàngee ba doon avocat, après ñu enregistré
Mhm. Mhm.
cabinet avocat, mu tuddee ko doom bi. Ñun ñëpp après mu doon suñ avocat. Yéen d'accord ngeen? Yéen nantey accepté ngeen loolu? Law firm bi mu represent ñu ñun ñëpp.
Yeah.
Xam ngeen man dama të, damay soxla avocat bu baax.
Mhm.
I think you have long way to go and you can do it.
Yeah.
Focus on the education.
Yeah.
Be peaceful with your husband and learn to move on.
Yeah. Mhm.
Accept the fact that he is in a better place than you, and you need more than that.
Mm. Yeah. Yeah, that will help.
Yeah.
I can live with that. He's in a better place.
Pap.
Thank you.
Pap.
Thank you.
Jox ma musuwaar bi.
Thank you.
Yeah, you're welcome.
All right.
Bàyyi ko, c'est bon.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tonton Ahmed. Noo def?
Maa ngi nii rek.
Ahmed, bëggoon nga conseiller ma. Ko dadi.
Waaw.
Léegi nag daf ma invité prochaine, mu ne naa ñëw ñu giseen ak moom. Ma ni balaa may woo sama sëriñ bi laaj ko mu jox ma ay conseil ma dooga dem.
Fu soga dadi bi nekk?
Ah.
Fu soga dadi bi nekk?
Dadi bi mu ngi Dakar fii.
Danga ko bëgg a gis?
Bëgga gis.
Léegi nga bëgg daal soo demee nga gañe.
Ah.
Nga bëgg soo demee nga gañe ko daal, bu mu la fàtte.
Waa, surtout loolu.
Wàccal tuuti, problème suga da nga am. Allo?
Allo.
Ci biti ngay allo ak neexal baat, wàccal. Ku la ne góor daf fi woote. Allo?
Allo.
Mhm.
Sëriñ
Waaw. Ah, yow sa réseau baaxut, madame, nga ne?
Ziar naa bu baax, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay delloo ziar, jarul yuuxu, madame.
Waa d'accord, maa ngi waxee daal kon man dama la bëgg rek sëriñ bi doyewu ma la leneen, loolu dong la.
Ndeysaan, maa la gën a bëgg, wàccal ci suuf. Man dama la bëgg, dafa jara woote. Allo?
Allô?
Oui.
Cheikh, ça va?
Waaye ça va bien waay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax a baax.
Dama bëggoon ay quelques conseils.
Mhm.
Dama amoon benn waay bu ma doon nekkal.
Mhm.
Waa ji nag homme marié la.
Mhm.
Léegi man ak moom dañ doon nekk, ça fait trois ans que man ak moom ñooy nekk. Mais li ma am lu ma xaw a jaaxal ci moom.
Waaw.
Waa ji du def effort que man ak moom ñuy wax ci wax joo xam ne nii loo xam ne projet la lu ñuy jëmale kanam la man ak moom.
Mhm.
Mais tout le temps dafay bëgg man ak moom ñuy génn ensemble di ànd, mais dafa xaw a saay-saay.
Mhm. Mhm.
Mais jotuma sekk ak moom dara.
Mhm.
Jotuma def ak moom rapport, mais dinaa def ak moom yu sew sewaali rek.
Yëfu saay saay daal.
Waaw, mais mosuñu def rapport man ak moom.
Mhm.
Léegi mu bëggoon xam ba xam ndax moom carrément ku bëgg dina comporté woo noonu, parce que baax na moom, tellement ko baax na, jullite na, amul benn problème. Waa ji du mer, musuma woon fu ma meree, parce que à part un jour bi ñuy xuloo si affaire, ma koy wax ne ko da nga bëgg affaire de caaxaan, lii rek nga may doyee. Mu ne ma dama yor sama jabar, mu def si affaire yu ñàkk fayda yooyu. Bu doon loolu rek laa la toppee, kon am naa sama jabar, dinaa dem ci sama jabar. Yaa ngi dégg?
Mhm.
Léegi mu wax ma loolu, ñu xuloo si loolu ba loolu jeex, ba ma xam, ba ma jàpp, jàppee ma ko doon, ma bàyyi li ma jàppoon daal, di ko xool, di ko seetlu, di ko bàyyi xel. Mais depuis tout ce temps boobu ñu ngi def ay un an et quelque rek, mais ba 3 ans ci ren ñu ngi koy nekk man ak moom. Mais man li ma jaaxal mooy lan moo tax moom nanguwul def effort, wala lan moo tax nanguwul dugg sama kër seet si ma sax. Bu fekkee daf may seet si pour une fois, mu seet si ma sama biir kër, ma xam ne moom jaaxaan taxu ko jóg. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg baax a baax.
Mais depuis tout ce temps deful loolu lépp, man nag ma xaw a jaaxle.
Mais moom lan lay wut sa kër?
Ma xalaat ko.
Lan lay wut sa kër?
Dégg ma?
Lan lay wut sa kër?
Dégguma bu baax.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Waaw, waxal, maa ngi dégg.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Allo?
Allo?
Ka ne ko réseau bi mooy daw.
Ah, kon xaaral nii keneen ñëw, man du ci man.
Du ci man.
Allo?
Allo?
May ma nii bu ma rëcc.
Keneen ñëw. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Amee nu xadi.
Waa kolikum da.
Daa am lu ma bëggoon wax. Man kat saa këf ki day xëse ndax saa jëkkër dafay newul.
Waa.
Des fois dama koy xaw a jikko jëmb jëmbee du ko ci jëmbaale. Ma lay laaj ndax su ma daanoo damaa war a sangoom déet.
Fa nga war a sangu, xaj bu bon bi la këbb këbbal boo ko defee ba daanu fa nga du sangu. Toxal sangu ji mu naan ma ngi yow moom yow fa nga saay saay naka jëkk saa yoo fi dëkki wax nga musiba mbaa kumba wàcce ca biti dama sangu ji. Xacca xonqal bu dagg bi mu jikki fi la naan ma ndax faa da sangu. Yow boo sangu doom ku da sangu ci biti. Mu man kii fa dofam lu ko dal.
Allo Cheikh bi, naanal ndox.
Yow lu sa yoon su ma naanum ndox yow?
Non, naanal ndox ba.
Wàccel ci biti. Seytaane maa la ne man dama soxla ndox ci biti. Get out. Man suma jëkkër fa fi nekk suma këf gi fay xesen bu ma ko xokkee fay su ma daanoo faa da sangu. Lu tax doo daanu? Doo sangu.
Allo.
Allo.
Waa.
Aha. Allo, waaw, coupé ci tegu lu la taxoon a yéeg.
Allo.
Allo. Man suma téléphone bi mooy coupé nit ñi wala? Xaaral may leen ma nii. May leen xaar leen. Parce que fooguma ne nit ñi ñooy woote rek pour couper. Man je pense pas ça. Kii de xaj bu bon.
Bismil ilahi dana fi sant buur bi tana Cheikh Modou Lo Dagana gàcce ngalamma. Cheikh Modou Lo sargal la mooy li ñu war yaa jër di yuuxu ba xar ngir yaa fi jëf lu ko jar gàcce ngalamma. Cheikh Modou Lo njukkal la war na ko gëm Cheikh Bamba ma ku ko xam Cheikh Modou Lo bari jom gàcce ngalamma. Kii moo fi wari woon Serigne Touba def na ca fo.
Allo.
Allo Cheikh bi.
Waaw.
Allo.
Maa ngi lay dégg.
Allo Cheikh bi.
Maa ngi lay dégg te maa ngi wax madame.
Te réseau bi baaxul, man la Fatou Khady.
Fatou Khady.
Man la Fatou Khady, te réseau bi baaxul.
Ah kon de xawma lan la, fay naa téléphone bi taalaat ko. Ma lile lum da xaaral bu kii jàmbatee ma fay machine bi. Téléphone bi taalaat ma lile lum da xaaral bu kii jàmbatee. Allo.
Allo.
Oui, yaa ngi may dégg bu baax?
Oui. Maa lay dégg.
Ok, kon du ci man, ci moom la.
Cheikh si ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm, yow nag?
Maa ngi nii waaye ci jàmm baax, comme que dégg naa la jàmm ji gën naa bëri.
Macha Allah.
Aka foofu?
Cool.
Xam bañ a guddal sax balaa xale yee siisu. Ukaakate dama amoon benn histoire, benn comme genre benn histoire moo dund léegi, je voulais te l'expliquer après Bu dee am nga lu mu ci conseil, parce que jamono yi ma toog dama xaw a perturbé wu.
Mhm.
Léegi man dama amoon benn copain bu ma doon génn, mën nañu wax sax ne bi may génn, parce que maa ngi génn moom ba léegi, ça fait 5 ans, on peut dire 5 ans, 4 ans. Yaa ngi dégg?
Mhm.
Mais sama diggante moom taxu see demee noonu daal. Tey dañuy bàyyante, mu dem 2 mois, 3 mois, soo ko ñëwaat, mu dem lii, te bu ñëwee du la jox benn explication bu valable. Ba pare di ñëw naan la man xam nga ne sama xel dal na ba ma demee, parce que man xam naa ne yow lu ma dem dem yow danga may xaar. Malgré na man moom laa bëgg ba dëgg fi Yàlla, lu mu dem dem man moom bu ñëwaatee man maay nekkaat benn xale bu jigéen bu ñàkk jom bi nga xam ne heure bu ma waxaatee ak moom dama koy nangul daal ñu génnaat. Mais lu tee ne li nekk li xewoon démb barki dem day xewaat, affaire de manque de respect yeeg yooyu.
Mhm.
Malgré na musuma saaga, musuma ko ci ñàkk fulla, mais comme genre ma ne dem beeg ñëwaat bi nii rek, man je pensais que lii manque de respect la, parce que man damaa nekk fi Italie. Léegi man may ñibbi photo wu ci aéroport bi noonu, sama papa jël ko yóbbante ko yaayam, parce que sama yaayam ki ma tuddee man moo jur yaayam. Yaa ngi dégg?
Mhm.
Léegi xale bu góor bi daal di gis vidéo yi ak photo yi ci téléphone yaayam, nee na mu daal di miir. Après mu daal di sàcc sama numéro téléphone yaayam, daal di may vocal te ma mën la doomi diw. Ma ne ko ah ok. Mu commencé noonu di waxtaan, am benn discussion. Après mu doxaan ba ma daal di nangu. Léegi ñu génn benn 2 mois, fekk man maa ngi Sénégal, mu ànd ak yaayam ñëw suñu kër, toogal may reer, teral ma. Yaa ngi dégg?
Mhm.
Léegi ñu toog benn diir nag, ma daal di ñibbi si Italie. Waaye ma ñibbi si Italie, ñu am benn xuloo bu ndaw. Man je pensais que kii bàyyi na ma. Après man tamit man keneen ku ma gis mu génn ak moom. Léegi moom tamit mu commencé di ma waat naa man yow laa bëgg, yow la ma Yàlla boole. Ki mën a génn gis appelé, après daa jël numéro woo ko ne ko faal bàyyi kii ba nekk moom ak yooyu. Léegi man ma bàyyi ki ma doon génn, génnaat ak moom. Mais bi depuis loolu ba léegi mooy loolu, lu ko neex lay doxee, tànk bu ko neex lay doxee suñu diggante man ak moom. Et man je pensais que ça c'est pas du tout normal.
Mhm.
Ndax dama yaakaar nit ki boo nekkee moom da ngay nekk moom, boo ko bàyyi tamit ngeen bàyyante benn yoon moo gën li yenn yi. Léegi man may laaj conseil. Affaire de mbëggeel la, je pense que yooyu moom kenn du ci laaj affaire de conseil. Mais genre ma xool waxal kii dama ko war a bàyyi wala waruma koo bàyyi. Ma ne man mënuma ci waxtaan ak kenn ku sama papa. Am dama laa bàyyi la sama bopp.
Dëgg la.
Am dama laa bëgg, dama laa bàyyi la sama bopp.
Dëgg la.
À partir d'aujourd'hui moom am nga doom, bokk naa ci doom yi, boole naa sama bopp.
Dëgg la.
Nangu loolu.
Nangu naa loolu.
Kon bu boobaa kon papa day arrêté tur bi ah.
Dëgg la kay. Da nga taxawoon wala da nga toogoon?
Ah.
Bi nga may woo da nga taxawoon wala da nga tëddoon wala da nga toogoon?
Dama toogoon.
Waa gën a la toog bu baax te nga jël sa temps.
Ah.
Waaw, ñetti question rek laa lay laaj, li ci des yëpp noppi rek laa la sant.
Waa baax na.
Ñaata at nga am?
Man j'ai 19 ans.
19 ans.
Mhm.
Ok, da ngay jàngam da ngay liggéey?
Damay jàng.
19 minus 5, kon bi nga amee 14 ans nga nekk ak moom.
Waaw, non pas que tout ça, ay 15 ans yooyu rek.
5 ans nga nekk ak moom. 19 Ans nga am.
4 ans yooyu. Non, 4 ans, 4 ans jàpp 5 ans.
Ok, yaa yor sa bopp wala say parents ñoo la yor?
Samay parents.
Xam nga mag mooy ñàkk jom.
Mhm.
Mais ci sa âge ak ni ngay doxee ñàkkoo jom, da nga amul objectif ci sa àddina, maanaam xamoo foo jëm.
Non. Papa, man ñàkk maa xam fi ma jëm sax demee yëpp. Léegi relation bi, su dee sañ naa cee wax relation bi mu nekkoon peut-être man moom moo ñëw ci man doxaan ma yooyu mu jeex. Ok, là c'est bon, mën nañoo bàyyi te mën naa ko wax lu ma neex, mën na maa wax lu ko neex. Mais relation bi sama papa da cay nekk, comme genre sama papa da cay jàpp, sama yaay da cay jàpp, moom tamit yaayam da cay jàpp, mbokk yi daal.
Saa yoo nopp, saa yoo paree rek nga noppi. Yow saa yoo paree rek noppi.
Noppi na.
Yow da nga amul objectif ci sa àddina. Caga ji xam neen fi ñu jëm, moo tax ñu dem uti carte caga di cagatu. Mbaraankat yi xam neen lu ñu bëgg, mbaraan mooy seen, mais yow xamoo loo bëgg. Yow objectif nga amul. À l'âge de 14 ans ngay lijjanti far di ci këlëñ këlëñ yi ba 5 ans. Yow bi ngay expliquer nga naan xam naa ne sax dama ñàkk jom. Donc yow li nga def moo tane ñàkk jom, moo tax ñàkk jom fierté la ci yow. Moo tax nga naan man sax xam naa dama ñàkk jom. Bi ngay expliquer xam nga yaa ngi fàttali ko yaa ne dama ñàkk jom, maanaam parce que yow ñàkk jom privilège la. Yow li la dal maanaam ñi ñàkk jom bu ñu doon def réunion yow amoo fa place, doo mun a dugg parce que ñoom dañuy seexlu toog ak yow.
Ay tonto, ay papa.
Danga ma bàyyi la sa bopp rek moo tax ma sañ a wax ak yow. Yow jëlal place rek toog, xam nga yaay suma doom.
Dëgg la.
Dëgg la kay, may ma tuuti ma ñëw.
Dégg ma.
Iboo ko fi moo ko fi jëlee yóbbu ko.
Ah.
Ma ne beneen ba ca des.
Mhm.
Yow ay waajur nga am, mooy yaay ju baax ak baay ju baax, loolu moom Yàlla may na la ko, mais yow amuloo kilifa.
Ay waay.
Kuy sa kilifa? Waxuma waajur de, sa yaay ak sa papa ñooy say waajur, waaye yow kan mooy sa kilifa ci àddina?
Samay kilifa, samay waajur.
Non, waajur mooy sa yaay ak sa papa, mais yow kan mooy sa kilifa? Kan nga xam ne looy dugg moom nga koy wax, lum la tere nga bàyyi, fu mu la joxoñ nga jaar fa, fu mu la arrêté nga bàyyi, kan la ci àddina? Amoo ko. Billaahi amoo ko.
Demewul noonu de.
Waxuma noonu la demee de, dama ne amoo ko. Man kay waxuma nii la demee wala na le, dama ne amoo ko. Am nga yaay, yaay ju baax, Yàlla na gudd fan.
Non, parce que parce que man parce que man
May ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw. Dama ne am nga yaay, yaay ju baax la, Yàlla na gudd fan. Am nga baay, baay ju baax la, Yàlla na gudd fan. Waxuma ñooñu, dama ne kilifa amuloo ko. Ñàkk kilifa moo tax à l'âge de 14 ans nga wuti góor, nekk ak moom 5 ans, mu di la toroxal, di la humilier, amaloo la njëriñ, di dem ak a ñëw, nga koy baal ba nangu ne yow da ngaa ñàkk jom parce que amuloo kilifa. Moment boobu dafa la war a fekk sa yaay ak sa baay ñooy décider sa àddina. Même élection ci dëkk boo dëkk sa amoo droit voter, même oto amoo droit dawal, parce que den la considérer xale mineur ngay lijjanti ji góor. Ñaata yoon la la tëddee? Yow mbaa biiroo sa yàqu ko.
Ay waay. Kii par moom mosu ñëw seq kat, xam nga.
Bu ma ne ay tontu Nga ah de oh doom ah Ah oh, man nga bàyyi la sa bopp nag, bul fàtte maak yow ay wax, amuñu nëbboo.
Xam nga que affaire de comme ça cas de sexualité sa mosuñu see wax. Dindi ma ko de, à vie lay doon. Su bàyyi la bi moom à vie la, jàppal doom à vie.
Non, man xam naa ne à vie la, ndax man maa capable doon sa baay, mais dama ne man nga bàyyi la sa bopp tam man ngay waxal. Est-ce que bureau yàqu ko?
Waa loolu am na.
Est-ce que bureau yàqu ko?
Barki papa, kaay ma xa yow na barki Serigne Sall musuma wax ak moom affaire de sexualité.
Gis nga boo fi dugalee Serigne Saliou, bu ma la xëtee da ngay de ba ma déggati Serigne Saliou sa gémmiñ gi ma rey la.
Papa bul noppi la.
Mu naan ma Serigne Saliou.
Waa léegi waa papa, déglu ma. Man xam nga su nekkoon à l'âge de 14 ans moom, fu dëgg fi dama lay wax, man sama famille ñoo gën a fiir, ñoom duñu lekk fiir ndax fiir.
Non non, mais yow yaa ma ne 19 ans, déglu ma doom, yaa ma ne 19 ans nga am, nga teg ci ne 5 ans ngeen nekk.
Mais relation
Man ba tey xaw ma say at.
Waa moom laa lay wax nii. Moo tax may la sama famille ñoo gën a fiir.
Waa léegi 19 ans génnee ci 5 ans. Léegi 19 ans, xoolal boo ci génnee benn at mu des 18 ans, nga génnee ñaar mu des 17 ans, nga génnee ñett mu des 16 ans.
Waa 14 ans la.
Waa léegi 14 ans ngay am far, amoo kilifa? Xanaa kon sa baay ak sa yaay dañoo nangu nga am far? Lii nga bëgg a wax.
Samay kilifa ñoo ci ànd parce que dañ ne moom yaayam kilifa la te moom ba tey affaire de caaxaan taxu koo jóg.
Da nga ma bëgg a woon ne sa yaay ak sa papa à l'âge de 14 ans leen la bàyyi ngay farantu.
Moom Non, parce que kooku dane woon comme genre dafa ne woon ne tant que kilifa la bëgg.
Non, parce que déedéet, danga ne noo ne parce que noo bi fu mu taxaw mooy sa yaay ak sa baay bàyyiwuñ la nga farantu.
Waa bàyyi leen ma ci parce que jour bi ma waxee wax yooyu dama woo sama yaay wax ko ko, sama yaay woo sama papa wax ko ko.
Kon kay noo amu fa place. Léegi wax ji nañ ko wax mu dee. Léegi kon sa yaay ak sa baay à l'âge de 14 ans ñoo la bàyyi nga nekk ak góor. Lii nga wax.
Déedéet, waa dégg, déglu ma kay ma expliqué la.
Non, balaa di nga expliquer, madame, di nga expliquer. Question bu simple laa laaj. Dama ne bi ngay am 14 ans, ndax yow yaa dem nekk ak góor gi wala sa yaay ak sa baay ñoo nangu nga nekk ak góor gi?
Waa.
Lii de laa la laaj.
Ñoo ànd naa si seen digal.
Ok, moom mooy ñàkk kilifa gi rek. Doon yaay taxut a doon kilifa, doon baay taxut a doon kilifa.
Déedéet, bul wax loolu. Waa léegi bul wax loolu, xëy déglu ma papa. Man bi may xale bu góor bi ma labatee comme ça, bi ma woowee wax ma yooyu.
Maanaam yow léegi dëggal nga waa life bi yëpp ne amoo objectif de vie, xamoo foo jëm.
Waa déglu ma.
Maa ngi lay déglu doom, maa ngi lay déglu.
Dama ne la man bi ma woowee commencé di ma doxaan, damaa woo sama yaay directement parce que sama yaay mi ngi woon Italie, maa ngi woon Sénégal. Man damaa ñibbisi woon def benn vacance Sénégal. Ma woo sama yaay ne ko doomi diw de woo na ma, nee na damaa bëgg. Mu ne ma doomi diw kooku yaayam de ku baax la, mooy loolu. Mu ne ma ne ko yaay, mais yaay man de fa dëgg fi Yàlla moom teel na, waaye mu ne ma bu dee lu baax moo ko tax a jug mën naa li génn. Léegi man après guddi na léegi, waaye dinaa woo bu subaa, naa woo sa baab ma waxtaan ceeg moom. Bu nangoo rek man dinaa la woo wax la nga mën koo tegal sa baab. Bu ne laa déedéet mooy loolu, nga bàyyi mu sedd. Bu laa waaw tamit, ndax parce que mbokkam la, seen mbokk yi jàddoowul. Moo sa papa mën nañoo wax ne kenn mënta dem bàyyi sa morom da parce que mbokk yu jege lañ. Ma ne ko waa baax na, c'est bon. Après le matin sama yaay woo ma ne ma wax naa ko sa papa te sa papa noonu la ci kontaanee parce que kii sëtëb la te yow doomam nga te yéen ñaar mën ngeen a génn parce que nee na mbokk mu jege la te mbokk sëyu mbokk moom.
Xam nga seede ngeen ne kii amul kilifa, dafa waye di suma doom bi kii dinaa ko rey. Allo?
Allo?
Waaw.
Waa. Léegi man sama papa ne lii kontaan na ci parce que sëtam ak doomam di génn.
Yow kañ ngay bàyyi enroulé yi?
Lu may ru léew ba dëgg laa lay wax.
Yaa ngi enroulé.
Papa, man duma càkkaale yow di la.
Wuy ma, wuy ma, gis nga yow dama bëgg nga xam ne ñi nga bokkal papa te ñu toog ci live bi di tapote, ñi ay master 2 la ñu am, ñi ngi ci bureau.
Ah oui. Ah
Gis nga suma live bi, dama lay wax dara de, dama lay wax dara de, ñi jàngul sax dañoo muus te damaa njaboot.
waa. Mais barki Serigne Salim ma yaakaar dëgg laa lay wax.
Yow Serigne Saliou da nga ko mënta génnee sa gémmiñ gi yow, wala mën nga koo génnee sa gémmiñ gi?
Papa, bàyyi naa ko.
Dama lay lekk de.
Déet, bul def loolu, bàyyi ma.
Yow yaa ngi enroulé bay enroulé say parents, lii yëpp enroulé la.
Non, non, même pas, je te jure que c'est la vérité.
Ay waay, je te jure, gis nga. Waa léegi bébé wàccal, après ñu déggoo. Je t'aime, je t'aime, I love you.
Ah waa bébé dégg, waa papa déglu ma.
Ah waaw.
Waa papa déglu ma. Léegi comme que léegi yow da ngaa yaakaar man damay da waxuma dëgg. Day xam la lay def. Da ngay ay sama numéro léegi moom mën naa laa woo au privé comme diggante papa ak doom.
Waaw.
Loolu kañ laa lay woo?
Bu live bi jeexee rek nga woo ma.
Bu jeexee comme ban heure? Jox ma heure ma woo sama papa, man damaa bëgg, damaa soxla sama papa en privé.
Non, man 2 heures de temps laay live, des na une heure de temps.
Waa léegi kon doo ma conseil dara daal ni nga may bàyyee ma wax la sama histoire.
Bébé wàccal.
Ay papa, boo def noonu.
Bébé wàccal, je t'aime ci suuf.
Moi aussi ça je t'aime papa.
Bye, ciao ciao.
Dégg ma dimbali nga conseil ma nag nga conseil nga teg dara sama loxo nga ne ma nga ne ma defal li ak xale bu kon tey ma ko bàyyi.
Ay doom coupel te wàcc wàccal wàccal ci suuf. Yow Brigitte, ni ñuy waxee wàccal ci suuf ci italien? Wàccal, ni ñuy waxee ci suuf ci italien, ci suuf ni ñu ko
Chaîne di ju.
Seddi ju, seddi ju, seddi ju.
Waa léegi de, waa léegi kon ma bàyyi xale bu góor bi.
Seddi ju. Seddi ju.
Ma bàyyi ko. Ma bàyyi ko.
Seddi ju. Seddi ju, seddi ju.
Ma bàyyi ko wala ma jàpp ko.
Seddi ju. Seddi ju.
Ay ba moo dàq dama laa ban laa.
Seddi ju bu ma dàq ci biti. Fay man nag ki ñàkk na jom te mën a enroulé. Baax na.
Dinaa ci xam dara. Neen leen dem rek, dinaa leen rey yéen ñëpp. Allo.
Allo.
Waaw.
Soxna Ahmed, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Dafa am sànq ku dugg sa live di la tooñ ni la dama fot sama bopp ba daanu ndax dama war a sangu set. Ndax jigéen bu fawee ci boppam ba daanu dafa war a sangu set?
Waaw.
D'accord, merci.
Eh, yow kaay kaay, yow da nga bokk ci ñuy foyee sa bopp.
Ba daanu kay.
Xanaa amoo góor?
Góor gu jantal bu mën sax bu mokkal.
Sa jëkkër la?
Waaw, takk say normal am ay doom.
Léegi lu tax ngay fo?
Am bëgg yëg sam bopp.
Anamu moom?
Dafa génn.
Waaye diggante bi mu génnee bi mu ñëwee mënoo muñ toog xaar ko.
Danga xam ñaata temps la.
Dafa tukki laa mënta xam ñaata temps, waaye dafa génn, ku ne xam na ne mënta passer journée.
Non, du tout. Boo ko génn ay 3 mois ka yow.
Non, loolu du génn, loolu tukki la.
Naa yow doo xool.
Dee leen wax olof bu correct.
Ok, dafa tukki.
Ah, comme dafa tukki kay dama ciy màndu. Sangul set, dégg nga, merci.
Ma laajte, ah, boo sangul set fu mu lay wàññi?
Ah, man xaw ma ko. Den ñu ne sangu leen set, ma gëm ko sang.
Pour man jigéen bu àndee bu àndee bu àndee pour man jigéen bu àndee jëkkëram rek la war a sangu set.
Waa, pour yow loolu sa xalaat la, mais liñ jàng mooy boo daanoo sangu set, boo gisee régal sangu set, bu koy duggee nga sangu set, boo amee doom sangu set, lii leen jàng, mais sa xalaat nag yaa ko moom. Demal nga sangu ji set, raxas ba mu denc, diw ci karité guddi, naan sepp ak xewer, xaar sa jëkkër ñëw foofa toj, d'accord?
Ak a dégg waaye nag kontaan naa de.
Yow bu ma la wàccoon nga wax musiba ci biti. Ci biti kii mu naan ak a dégg. Yow de boo continuer live bi wàcc ba ci suuf. Allo.
Allô? Papa, noo def?
Maa ngi fii.
J'espère que vous allez bien. Dama laa doon woo pour wax la ni que man dama laa bëggoon bien avant may xam ni que da nga bëgg Cheikh Tidiane Chérif rabiyallahu taala anhu. Mani naa la woo pour wax la ni que ndax mën naa bokk ci say doom ak bu ma amee leen lu may peser, ndax mën naa la woo pour waxtaan si ak yow.
Bien sûr.
C'est mën nga enregistrer sama numéro comme ça ma lay dégg. Dama laa bëgg te Yàlla rek tax te bëgg laa jàpp Dunya wal axira.
Boo ma boo ma waxee sa tur dama koy enregistré.
Ma message la tur bi.
Boo ma Waaw.
Ah.
Waaw.
Message naa la.
Bëpp la jëri, jërëjëf.
Merci beaucoup, Baye Jàmbur.
Jërëjëf. Léegi maag Mahram koo ci gën a bëgg?
Yaa ngi maxram yéen ñam atte.
Jeex na.
Boo ma teree ma bàyyi moom, bu ma teree ma bàyyi.
Dëgg la, yow yaa am ñaari baay, bi nekk Amérique ak bi nekk Sénégal, foofa toj. Barke Seexu Tijaan may sa baay.
Kese nag kese.
Amoon naa benn doom sax boo xam ne dafa génnoon njaboot gi, Mina Suu Diouf, mais ñëwaat na. Moom na xam ne mu ngi sa ginnaaw, yow yaa ngi ci kanamam.
Noonu la fa demee.
Waaw.
Doom.
Dabanaar, Dabanaar, yow Dabanaar da ngay indi jikko. Dabanaar nga ne yow sa jikko yi ci man nga koy indi. Dabanaar ay fan gisuma la, dégguma la. Soo ñëwee nekk ci suuf noppi nga foog ne duma xam ne yaa ngi fi. Dabanaar, xanaa lu suma xel mi di xalaat ne peut-être da nga war a am gan, du tax mu du taxul nga soppi jikko de. Dabanaar, sa seul et unique nijaay ci àddina di waaj a takk jabar, coow li ne kur ci dëkk bi, Dabanaar dégguma la. Dabanaar, Daba, bi nga amee liggéey ba tey da nga fuuy. Daba, ñaata weer nga toog amoo liggéey, ma di la dundal? Nga am liggéey, sa premier salaire. Balaa Ndey Mareem Njaay wala Bas Aydara, da nga waroon a ñëw na ma: "Papa, salaire baa ngi nii." Ma xalaatal la li nga war a def. Daba, nga ne Daba, barki Sëriñ Saliou Mbàkke, dinaa la génnee France teg la Amérique. Yow boo ma moytuwul. Daba Naar, sa liggéey boobu xaw ma ban façon contrat nga signé, mais na nga xam ne suma bopp bi dafay yëngatu rek nii, ma ne la jëlal billet baa ngi noonu, bis sàngam ngay ñëw, sans avertissement, sans avertissement, parce que tu changes la veste, je te reconnais plus. Wax naa la li ma lay wax, fa laa yem. Allo?
Allo.
Oui.
Allo.
Allo.
Cheikh bi. Nuyu naa la.
May ma tuuti, may. Yow moomu naan Daba Saalum Saalum la. Daba du Saalum Saalum. Daba du Saalum Saalum, shérif la. Yonantu mooy maamam. Baayam bi ko jur, balaa ma koy jur, Xombol la dëkk. Waa Xombol la. Ana Xombol ak Saalum? Yow moom fa nga mën a fen, fa ngay fen. Kii du guneeg Saalum. Daba, c'est une Bawol Bawol xomboluwaas. Madame, nga ne?
Yaa ngi ci jaam?
Waaw.
Cheikh bi daal, man damaa bëggoon nga conseiller ma. Ma xool ba xam man maa nekk si dëgg wala. Dafa am sam benn mbokk bu ma bëgg.
Sa mbokk la yow?
Léegi Waa. Léegi ñu waxtaan. Xam nga man damay liggéey.
Ay yow chérie yi, every time nga gën a bees man bébé nopp naa la.
Xaar, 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 xaar.
Génn nga ci saliba bi, toppale naa la, ñaanal na la say jàmm. Di lu ko dàq ma seet ma doon ku neexee. Yow na la tey ko bañ bu la neexee. Wuy seetu seet sama seet bi jóg taajo ari waaw waaw.
La ilaha illallah. Weer xaar ba noonu.
Ay yow chérie yi, every time nga gën a bees man bébé nopp naa la. Génn nga ci saliba bi, toppale naa la, ñaanal na la say jàmm. Di lu ko dàq ma seet ma doon ku neexee. Yow na la tey ko bañ bu la neexee. Wuy seetu seet sama seet bi jóg taajo ari waaw waaw.
Madame, waxal nga ne.
Léegi man ak moom ñu nekk.
Waaw.
Mu dem mu ne day takk jabar. Ma ne ko léegi damay liggéey. Mu ne ma moom du takk, takkut kuy liggéey, dafa bëgg a takk kuy xëy toog këram gérer.
Oh.
Ma ne ko léegi man damaa fekk ma nekk ci sama liggéey di dajale ba Yàlla dimbale ma am benn somme bi ma nekk si def si dara, investir si dara, nekk si. Mu ne ma xam naa loolu. Ma ne ko léegi d'accord naa nga takk ma, mais soo ma takkee, su ma sëysee danga may ubbil place. Dèjà bala maa sëy si sax nga may ubbil place ma def ci li ma ci def ak yooyu yëpp. Dèjà comme que ubbi woon naa ko ba pare. Mu ne ma loolu d'accord na ko, mais day bàyyi bu ma sëy si ba pare ba def 2 mois wala 3 mois ñu soog a jublu si loolu. Avant muy nangu lool sax dafa bañoon. Léegi après mu revenir aan ñëw na nangu naa loolu. Ma xalaat ma ne ki nga xamante ni dafa bañ proposition bi ma ko joxoon mu bañ ko, mu xëy ñëwaat na ma nangu naa loolu, est-ce que du ma takk ma dem sëyi mu génnaa si loolu. Ma ne ko léegi dinaa si xalaat. Léegi après bi mu ñëwaatee wax ma, ma ne ko noonu nanguma loolu, ndax du ma ñëw nga takk ma ba pare ma ñëw seen kër toog fa, su ma xasee ba dugg ci sëy ba pare jeex na.
Duma ñëw toog di la déglu nga naa ma tey suba, tey suba, tey suba, 2 mois balaa mat Yàlla mën naa dogal ëmb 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 nga ne kii kat comme que dangaa ëmb toogal nga toog gérer kër geeg yooyu.
Cheikh Ahmed, luñ laa def kii doo buddi mamam muy laajte ba xam dafa war a des wala waruta des.
Boobaa duma si man dara, man maay pet. Fekk booba jëloon naa sama benn somme investir ba pare, duma jariña ci dara. Ba à la fin dafa mujjee dem. Ma bëggoon xam ba xam man samay raison laa nekk wala nekkuma ci samay raison.
Yaa ngi ci sa raison te ma wax la dara.
Mhm.
Balaa ñuy takk sëy ci lislaam,
Mhm.
boo amee góor gu la bëgg nga ne ko nangam ak nangam, ngeen boole ko ci sarta yi, fexeel mu am seede. Bés bu ko deful, sëy ba am nga droit tas ko.
Mhm.
Waxal sa mbokk yi dem takki, nga ne leen suma jëkkër daf may ubbil place suma nangam nangame ba mu nangu ko.
Mhm.
Bés bu ko bañee nga utaat seede, sëy ba day tas automatiquement. Balaa ngeen di sëy, teg leen seen sarta yi ngeen bëgg ak yi ngeen bëggut ci sëy ba.
Mhm.
Bu amee seede tey, comme par exemple tey ngay am jëkkër mu ne la duma la takkal wujju, nga seede ko ci takkeekaay ba, ñu ne sartaay sëy bi bokk na ci du wujjee.
Mhm. Mhm.
Bis buñ ko takkalee jabar, sëy bi tas na, da ngay dem sa yoon ndànk jàpp idda.
Mhm. D'accord.
Sëy den koy teg ci norme l'islam. Góor ñi dañoo mën a fen.
Dëgg la de.
Léegi nag yow loolu mooy sa sart, wax ko takkkat yi.
Mhm. Mhm.
Léegi nag bis boo demee 3 weer defu ko, waxul la lu mat, nga romb ko ndànk dem sa yoon.
Mhm.
Fekk waxoon nga ko, mais yéen da ngeen di noppi dugg ci sëy di lijjanti salon, lijjanti nangam, lijjanti nangam. Du demee noonu. Waxal say sarta ñi sa nijaay yi la may maye, demal ba ci ñoom nga ne leen bu ngeen may maye, sarta bi lii ci la bokk. L'islam dafa leer, l'islam daf leen protéger, mais yéenay toog rek yaa ngi ci say raison te bu ci yema
Mhm. Mhm.
bu ci yem de. Bés buñ lay takk sa nijaay lay maye wala sa rakki papa.
Moom kay fi mu ne nii dafa téye boppam sax. Mhm.
Wàccel te noppi. Man bugguma may wax nga may dagg ci biti. Li may wax soo ko soxlawul, ñiy déglu den ko soxla. Yéen laay wax, yéen suma njaboot gu jigéen gi. L'islam bi Yàlla joxoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf leen protéger. Képp ku ci am jëkkër, l'islam diina ju set bu leer naññ la, amul benn complication. Lépp loo bëggul boole ko ci sartaay sëy ba ñu takk ci sëy bi, bis bu ko deful sëy ba tas na. Bëggoo wujj, na leen bokk na ci sarta bi tax ma nangu sëy, duma wujjee. Mu ne nangu naa. Damay liggéeyi, mu ne nangu naa. Moo ma war a yor, mu ne nangu naa. Sarta yi yëpp bu ngeen ko nangoo, sa jëkkër nangu, nga nangu, mu am seede, ñu takk ci sëy bi. Bis bu demee di takk wujju jabar, boo demee ne lii la sarta wante woon, seede yaa ngi nii, sëy boobu benn jullit du ko takk ci àddina. Te buñ ko takkee te yëgoo ko, bu fasewul ndaw soosu, yow automatiquement tas nga. Demal bu fa nekk naan ko may ma baat ak nangam, tas nga. Il a des choix. Ndaw soosu sëyam tas, sa bos mën a valable wala nga dem. Donc islam leer na. Da ngay jàng, mu ne la bu ma la takkee da ngay jàng, amul problème de. Boole ko ci sartaay sëy bi, bis bu la teree jàng sëy ba tas, nga dem continuer sa école. Diine l'islam kenn du ko utiliser di toroxal jigéen, diine jooju amul de. L'islam leer na nañ, den leen leeralalut l'islam. Jël góor ñi privilégié leen, waaye loolu du atteb Yàlla mukk. Yàlla ku nekk ci dëgg la xam, waaye xamul jënd góor ak jigéen, Yàlla xamul loolu. Ku nekk ci dëgg la xam. Ku mu jox privilège jox na la responsabilité. Déggalal sa jëkkër la Yàlla wax, dëgg la, déggalal sa jëkkër, waaye daf ne jëkkër toppatool pour ñu mën laa déggal nag. Kon doo bàyyi toppatoo indi déggal. Te fi may tëjee mooy jigéen ñëpp maam Jaara Buso leen, maam Faa Wàdd Wele leen, maam Ousmane ak maam Mor Anta Sale fi manqué. Koo xam ne pour nga bëgg jaral na ko defi xeef, puudaru ak ni métti, dem ba monter ans yokki cheveux pour rek nga kontaan, kooku boo ko téyee woon sàkken mu téye ko, waaye ndax jar nga téye sàkken? Bu ñu kenn sonnal yéen suma njaboot, lii mooy lislaam. Allo, allo,
Allo, oui.
Ça va?
Maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaye maa ngi ci jàmm waay.
Alhamdulilah.
Cheikh bi, man mariée laa. Je suis âgée de 22 ans.
Ah?
Muy je suis âgée de 22 ans. Muy xale yi nga xamante ne dañoo mbaraan fépp. Faranto faranto ba seen xol sedd, waaye mosuñoo joxe seen bopp parce que xamuñu kan mooy doon seen jëkkër. Man je pensais que ni xam naa lépp parce que yàgg naa nekk góor, nekk ak moom ba mu daanu mag xale et tout, mais musuma joxe sama bopp. Léegi nag Yàlla dogal ma am jëkkër mu nekk extérieur, mu ñibbisi jël ma, genre sama ñoom yaay kontaan et tout. Mais man li ma jaaxal mooy man psychologiquement man munuma def rapport ak moom. Day métti, mooy comme xale bu ñu jël rek, day normal, day métti yooyu yëpp, comprendre nga. Léegi nag mais moom genre moo ngi fii, moo ngi doon ma soutenir et tout, mais vacances la fi nekk te balaa vacances am bëggoon naa mu conseil comme ni ma xale yi doon conseil, ma mën a flirter moom, def li ma doon def, mais mënuma ko parce que bu may pénétrer day métti. Léegi nag ñoo ngi doon waaj a gisante waat parce que ñibbi na, te ba muy ñibbi xam naa ne li mu doon xaar si jabaram am ko 100% parce que xale la takk ci li mu yaakaar, parce que yaa jël na ma, am naa ndaw et tout, xale laa, mais man bëggoon naa au moins mu cons ma ba bu demee ma traumatiser ko, xelam nekk ci man. Mais duma ko mën parce que maa ngi doog a def rapport. Léegi nag moom dañu war a gisante waat mois prochain, dafa war a ñëw incha Allah. Te bëgg naa bu ñëwaatee mu mel comme ni ma meloon, mais Yàlla xam na ne munuma ko parce que tellement su ma xalaatee genre daf ma war a pénétrer ni muy méttee, man bugguma ci dara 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 dara. Léegi nag conseil laa bëggoon, nan laay def?
Wàccal tuuti. Mbappat dëkk bi pénétrer dese la la nga doon def mu neex, doo ko wax sa jëkkër balam laa pénétrer ngeen def ndànk mu dugg, nga naan ma lan lay def, koy dineen laajte nu ñuy def ba mu dugg ci bajo. Wàccal ci suuf. Da ngeen di wax a wax ba ma xaar importance ngeen dem xale 2000 yi lan la, bàyyi leen suma life, am leen jom ngeen ba ma yéen xale 2000 yi ba leen ma. Yow mbappat nga dëkk bi yëpp koy yow di nga ma laaj nan laay def ba koy dugg suma bajo te du mit. Gis nga yow bo ci biti man foog nga ne mos question yi naa ko tontu. Tu es bête.
Seex bu neex.
Taalibe bu saf.
Ci loo ne yaa ngi ci jaam.
Maa ngi nii jàpp suma sëmbax di ko lëmbax muy pëtëx.
Mais wuy ma li nga wax noonu laa bëgg nga baamtuwaat ko.
Ah.
Waaw, na gën a na tax li nga wax sànq laa bëgg nga baamtuwaat ko, mooy que ne da ngay yokk greffage, yokk wee, mais sàkk ndax dinañ ko téye. Dafa am ku ma ko bëgg a yónnee, maa ngi wàcc nga def ko ma gravé ko.
Yow moom fu ñu la fekk yaa ngi def règlement de compte suma live bi, yow ñi la tooñ bari neen de.
Damay dugal ku damay dugal ku damay dugal ku waa wàccal wàccal, damay dugg, maa ngi wàcc nga wax ko ma dugal ku, dégg nga.
Waaw, baax na. Léegi boo demee ci live bi da nga ma naan commencé rek, ma waxal la li nga bëgg. Ma wax ko wuy ma da nga bëgg ma yuuxu wala ma wax ko wax bu du ma wax ko wax bu yuux, noo ko bëggee?
Déedéet, xool suma Non, wax ko wax bu metti ndax mu soxor mu xaat koor.
Waaw, léegi comme wax ma lan nga bëgg ma wax.
Xale bi day yokk greffage, day yokk wee.
Waaw.
Wante est-ce que boo ko joxee sàkket dina ko téye ndax jar nga ko waxal yooyu daal, yow xam nga yaa ma gën a xam.
Ok, Comprendre na, comprendre na. Léegi acca soo demee rek na ma papa commencé, ma commencé, ma defal la li nga bëgg.
Li yow kay xoolal bu ma naan kabaj rek ngay wax. Départ.
Ma fas suma kanam wala ma xaw a sourire.
Fasal sa kanam, xoolal loo ci mën a yokk yokk ko ci barke Serigne Touba.
Ma boole kook joxoñ yi mel ni ku mer di waxee dënn.
Joxo ah da ngay mer nag, da ngay mer sax na parce que sama geer la, da nga ci war a geer.
D'accord. Ok ok. Léegi waaw, wàccal ma def.
Waaw, maa ngi coupé bu may bës bu xonk bi rek ngay départ.
Ok.
Très bien.
Ci école de leen ma yóbbu. 3 2 1 0. Sérieux leen, bu leen ma reetaan loo, damay defal kii li mu bëgg. Sérieux leen, yéen da ngeen ñàkk jom. Sérieux, bu leen ma reetaan loo, kii de kii dafa mer, dañuy sot ci mer bi. Abdou yaa ma gën a ñàkk fay na, man suma njaboot gi la am, luñ ma def loo ma def ko, sa gat nekku ci, génnal ci biti.
Bu leen reetaan, bu leen reetaan, da ngeen soof. Gis ngeen yéen góor ñi. Cot ne kon ngeen, da ngeen kon. Gis ngeen yéen góor ñi, dama bëgg ngeen xam ne jigéen ñi dañu sonn ci yéen, dañu sonn. Greffage ñu yokk pour ngeen kontaan, def ay make-up yoo xam ne day diis pour ngeen kontaan. Te xam ngeen make-up dafa métti, da ngay def fondation, da ngay def démaquillage, yooyu yëpp dafa métti. Yenn saa yi ñu sol dàll yu gudd, def lu nekk pour yéen. Suñ waxee ngeen naan maam Jaara bu sa maam faawee di wele, xam ngeen lan la? Jigéen ñi amuñu problème mu téye sàkket, waaye ndax yéen def ngeen li war pour ngeen jaral leen ñu téye sàkket? Ndax yéen def ngeen loolu? Gis nga góor balaa toog guddal lu bonam li di laajte ay droit, dafa war a def li ko war ci jigéena. Te boo waxee ne takkoo ko moo tax doo def lu ko war, kon nga téye sa bopp ba takk ko, bu ko laaj benn responsabilité. Soof ngeen torop te ñeme Yàlla. Yéen Yàlla teg leen ay sarsa na leen def leen li defu leen ci dara. Làmmiñ bu rëy ak mën a duul ak mën a tongoo nit ñi di jëm a fontoo nit ñi. Fii kenn téewut fi sàkketan, jigéen ñi dañu sonn. C'est bon, ah am benn problème, man bëgg leen rek ma def ko. Ci live bi leen ma nar a reyee ba ma dee. Allo?
Allo, oui.
Aha.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa tons, dama duggoon sànq live, ma gis numéro, ma ne woon xaaral ma woo la. Dama xawoon a jaxasoo tuuti, nga gindi ma se. Allo?
Maa ngi lay déglu madame, dama doon entraînement dara, suma dënn bi mooy métti fu mu nekk nii.
Ah, maa ngi jéggalu.
Du ci yow, dama doon entraîner, benn film laa doon jouer mais pare na.
Massa. Massa massa. Ma wax wala?
Bismillah, boo tekkee casque bi nag lay gën a baax.
Waa xaaral ma dindi ko. Man dama nekk ak sama magu yaay, xam nga moom lañ ma may. Léegi ci moom ñu Allo?
Allo, sa réseau moo demoon.
Réseau bi mooy ma ne man dama nekk ak sama magu yaay. Moom lañ ma may. Léegi nag moom mu dem, ma nekk ak moom ba ni ma màggee, ni ma màgg, maa ngi am ins bii nii ay 23 ans yooyu laa am, parce que si novembre bi lay am 23 ans. Léegi moom mu demoon benn jour si kër doomu, léegi yaayam tamit demoon ñekk jabar ci beneen kër mbokkam. Léegi bi mu nekk ñaan foofu jabar, ñooñ daal ne ko ñoom seen doom sëyagul. Léegi tomanteeg nag sama yaay nee na moom mu fekk fa loolu. Léegi xale bu góor bi moom ci lim ma expliqué, nee na sama yaay moo ne ko kaay ma may la sama doom. Léegi nag sama yaay moom bi ma ko laajee, moom daf ne ma ah man de demoon naa Thiès seeti ji sama doomu ndey yi nekk foofu, waaye ba ma demee Jaara magam ji moom daf ne ko man de sa doom ji nga yar laa bëggoon bu fekkente ni nan la tollu, dama ko bëggoon a may sama doom ji, ka dama demoon sama kër mbokk yi waaye ñoom dañoo bañ, te man bëgguma kooku, am naa ku ma bëgg te ki ma bëgg moom tamit dafa am jabar. Yaa ngi may dégg? Ki ma nekkal moom laa bëgg, moom lañ bëgg am wax ko sama yaay.
Salaamaaleykum cheikh bi, ziar naa la.
Donte que ne nag waaye lu ñu def yëpp am def li mu mënul, waaye man bëgguma ko, man forcé naa jéem naa lu nekk ndax bañ a tas sama yaakaar yooyu, te sama yaay def na ma boo sëyut ak moom di nga tas sama yaakaar te danaa rus te lépp loo mënti
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. En fait man sama commentaire yi dañ ko mettre en suuf depuis si live bi, je sais pas pourquoi. Dama jékki-jékki rek su ma dee.
Madame xaaral, madame xaaral, madame xaaral, madame xaaral, madame xaaral.
duggati du man maa la ciy gunge.
Kii am chocolat noir yow ak Minasu.
Yaa ngi may dégg?
Madame xaaral, wax naa la xaaral, xaaral.
Allo?
Wàccal. Chocolat noir, Minasu, Eva, dimbale leen ma, seetal leen ma ci commentaire yi ngeen mité Binet Diop ngeen génnee ko. Man munuma ko, xaw ma nuñ koy defee.
Seetal leen ma ko ngeen génnee ko. Daf ma message wax loolu.
Allo.
Allo, allo.
Dégg.
Ah.
Waaye yaa may dégg Seex bi?
Waaw.
Papa, dama bëggoon ci juróoma ci groupe bi.
Dinaa la dugal.
Yaa kontaan naa.
Allo.
Allo.
Waa sëy bi.
Mhm.
Allo.
Waaw.
Man de dama amoon samay sey nekk ak sama jëkkër fii ci Espagne, wante sama njëkkee yi dañ may xeex rek.
Mhm.
Dañ may xeex bëgg utal sama jëkkër beneen jabar. Léegi te sama jëkkër comme moom mi ngi fiini, moom de xamu ñu nekk Sénégal, demul utiwul, mais dafay nekk ak di wax ak ñoom ay appel groupe ak sërami. Léegi sërami di ko envoyé ay photo. Léegi moom heure bu ñu amee problème rek bu jëfandu ci loolu dem di doxaan. Heure bu ñu amee première fois bi ko defee, dama waxtaan ak moom, bi ma waxtaanee ak moom mu bàyyi. Mais bii paa nag bëgguma ko yëgal ni sax man yëg naa ko, mais gis naa ne daal am na kenn ku benn sëram am na ku ko envoyé photo mu nekk di waxtaan ak moom, mais bëgguma mu xam ne man maa ngi xool téléphone am daal.
Mhm.
Léegi ay conseil la bëggoon parce que fu mu toll ni maa moom kii rek lañ am, suñu sëy amagul sax 10 at, te am nañ ay doom, te sama mbokk la tamit, mais sama mbokk yu jege lañ, mais sama kii yi, sama njëkk yi defuma leen waxuma leen defuma leen waxuma defuma leen dara, mais xamul tax ñu may xeex. Ba pare teg ci sama jëkkër ñoom la gën a déggal, fu mu toll day waxtaan ak ñoom, day déggoo ak ñoom, di wax ak ñoom appel groupe, mais man ci aha.
Madame, madame, oh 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 oh, demal nga seeti psychologue. Yow da nga stressé di prémédité suma kii, suma kële, suma kële. Sa benn njëkke bañu la. Gis nga jigéen bu mu mën a doon, su jëkk càmmeñam amee benn jabar, bëgg na mu amaat beneen jabar. Loolu du yow leen bañ, seen càmmeñ lañu bëgg. Suñ la bañoon dañ doon wax sa càmmeñ mu fase la, waaye lijjantiwuñ loolu. Lii culture sénégalais la. Le fait que yow nga am problème bay gëm say wujji den laa bañ, ay den koy yónnee nangam nangam. Gis nga sa jëkkër bu amee fullaak fayda, sëram yi dañuy doon sëram, waaye kenn du ko yónnee jigéen ba naan ko takkal. Bul ci balaame sa benn njëkke, génnal ci li nga nekk kat. Ñoo bokk seen ndey, bokk seen baay, bokk seen groupe di waxtaan. Beneen ba ca des, nga ba téléphone jàmbur bi ngay yurndu. Li ngay wax ak sa yaay moom xamut ko, li ngay wax ak say frère moom xamut ko. Sëy taxul nga coloniser nit ki, taxul nga moom ko. Lu sa yoon ci waxtaanu fameem, lu sa yoon ci la muy wax ak ñoom, danga ci am benn affaire. Yow da ngay sëy, jëkkër nga am, lijjanti sa problème ak sa jëkkër. Sa benn njëkkee la bañut. Dalalal sa xel mii te féexal ko. Ñaaw njortu Yàlla dala ko tere. Inna ba'da dhanna ithmun. Ñaaw njortu boo passé ci conclusion da ngay noppi ma wax.
Ah, waaye nag
Ñëwuloo pour nga ne ma waay waay waay, déglu naa la ba pare. Ñaaw njortu gi nga nekkee moo tax nga conclure ne den laa bañ. Loo leen def? Lan leen la bañee? Dañoo am ak yow benn affaire. Seen càmmeñ leen bëgg. Bokkuñ dara, bañuñu la, kenn moo la bañul. Fii xelal sa xol bii, ñii ñooy sa bàjjani doom. Ñoom buñ la bañoon sax ba nga xam ne den la bañ sax, am na sa doxalin booy doxalin di nga dem abal leen ci jàmm, wala ñoom duñ la mën a bañ. Waaye parce que sàcc nga sa téléphone jëkkër di yoot di gis ñuy wax ak seen càmmeñ di ko wan ay photo jigéen, seen droit la. Sa droit yow mi ngi yem fi droit keneen commencé.
Génnal ci li nga nekk, nga rafetal sa njortu ci ñoom, rafetal sa xol bi, jubóog say njëkkee, defar sa sëy bi. Gis nga, bu Yàlla tuddee wujj ci yow, nga dund nga dee, da ngay am wujj, munoo ci dara. Te ci lislaam la bokk, ci sa aada la bokk. Yow sa yaay musta wujjee? Ah, da nga wàcc, yaa xam de. Sa yaay wujjee, sa baay am yeneen wujj, nga ñëw ne yow sa jëkkër du wujjee. Pour lan? Boo ko bëggul, wax ko ko ci sëy ba, te nga ba sa njëkkee. Kenn moo la bañul. Neexee nga wàcc ci biti te bul ñëwati, kenn bañu la. Mus naa koo gis suma njëkk yi déet ma bañ ma kii lu sa yoon sa téléphone yi jëkkër loo ko gëstoo, dama leen ko jàngal wala man maa leen ci yar. Allo.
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 Salaamaaleykum Cheikh Ahmed.
Waaw.
Noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ziar naa la bu baax.
Delloo ziar.
Damay seetaan parfois sa extrait live yi et aujourd'hui dafa am benn boo xamante ne daf ma marqué et c'est comme si que li may dund la en fait. Parce que dama nekkoon ak sama benn copain, xam naa ko il y a 12 ans, te tey moo ma takk lundi bi passé.
Félicitations.
Te nobuma. Merci, c'est gentil. Mën naa ne nobante xale la woon seem. Après moom mu ngi bëgg ba tey, mais man nobatuma ko woon. Am naa fi ay faru colonel ak ay faru lu nekk, mais bi ma demee ba xam ne man mii kii kat mooy ki ma bëgg, xoolatuma man ki ma bëgg man, ndax muñal na ma, guddil na ma, bëccëgal na ma. Toog naa fii France fii ma ne laaj ko xaalis, moom mu nekk Sénégal yónnee ma ko, te xoolu sama salaire, xoolu sama dara. Donc sama mbokku jigéen ñi laay waxaatal ne leen bu leen xool mukk ki nga xamante ne yéen a ko bëgg, ndax doo leen ci gis lu leen neex. Xool leen góor gi nga xamante ne moo leen bëgg, moo leen yërëm, ngeen ànd ak moom, ndax kooku alaa kulli xaalin dana leen jàppale, muy lu neex muy lu naqari. C'était pour ça ma ne naa ñëw woote wax et jazakallahu xayran.
Amin. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon yéen a ngi koy déggandoor, ngeen bàyyi xel ne góor gu la bëgg te mën laa yor moo ëpp avantage sëy ak moom ni yow ki nga xam ne yaa ko bëgg te mënut laa yor. Adja Mati, Adja Mati, Adja Mati, baax na, demal rek.
Allo.
Oui, allo.
C'est
Waaw.
Sëñ bi, naka mu? Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm, waaw.
Ay sëñ, dama jàkkaarloo sa live bi di la seetaan, man yow laa yàgg seetaan. Ba keroog may sëy yow laa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais di la ñaan nga dugal ma ci groupe bi ngir Yàlla, seex bi.
Wàccal, bul tourner suma live bi, ku ne di ñëw naan dugal ma ci groupe bi ci biti. Allo. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bi sëñ bi, maa ngi ziar bu baax, seex bi.
Maa ngi delloo ziar.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Chaque jour ma bëgg dugg sa live, mais tey la ko Yàlla dogal. Yaay suñu papa di suñu sëriñ, macha Allah.
Loolu dëgg la.
Man nag benn question rek laa bëggoon laaj. Xawma question la, xawma sax conseiller laa soxla. Sama jëkkër daal mi ngi Europe, mënal na ma lépp, yor na ma, bëgg na ma lépp daal, macha Allah, jooyu ma daara lu dul bu ñëwee moom duma kontaan daal.
Nga ne bu ñëwee?
Duma kontaan.
Doo kontaan maanaam lan? Lan nga bëgg a wax duma kontaan?
Ah, lal bi moom day nelaw rek.
Maanaam sa jëkkër am na lépp ba mu des katt yu baax nga mënta am pour mu leer.
Mi ngi noonu.
Ok, lim la koy def dadul bari wala dafa mënul wala day gaaw a daanu, lan mooy problème exact bi?
Gaaw na daanu. Bariwul.
Gaaw na daanu te li muy laal du bari.
Lim koy def Bariwul, mi ngi noonu si kuy tukki lool neex na.
Te yow da nga bëgg affaire yi ba pare bëgg bu yàgg.
Waa.
Xanaa da nga xamoon góor balaa moom?
Moom kese mooma takk, moom laa xam.
Ah, ñaata at ngeen sëy?
Presque 12 ans.
12 ans, léegi moom mu ngi ci ñaata at?
Moom magee na ma ay 9 ans yooyu.
Yow ñaata at nga am?
Man 33 ans.
Moom mu nga 42 ans. Ok, xanaa yow li nga may seetaan yëpp xamoo àndalaa buri?
Ah, man kay doon naa jéema woote sax, mais man daal dama yaakaaroon ni xanaa ay du feebar wala yooyu, mais instant yi moom.
Déedéet, génnal ci li nga nekk. Ay dama yaakaaroon nag, bëggoon naa wooteeg nangam nangam. Àndalaa buri pour situation yi moo tax mu ñëw, dina ko may appétit, dina dëgër, dina la tëddee ba nga kontaan. Da ngay dem jënd ñaari butéel balaa ñëw. Soo jëndee butéel yi nga tegal ko, boo ko defaree mu lekk ba suur, nga sotti sa benn kaas jox ko, na ko bébé naanal, garabu biir bu métti la. Semaine bu jot ñaari yoon nga ko koy jox. Su ko naanee benn dose bi day nekk ci yaramam pour 3 fan 4 fan. Nga am sa laal yu baax, daanul bu baax. Su demee nga tëjaat butéel bi denc. Àndalaa boo ko jëndee 2 at mën na koo toog te du yàqu parce que naturel la. Àndalaa buri dina fi nekk jéeg di jàmbat gaaw a daanu pour lan?
Loolu de dina Ah, man de problème boobu laa amoon.
Problème bi jeex na, may sa papa, may sa sëriñ, problème bi jeex na.
Si yow de laa wékku, yow rek laay topp.
Xoolal, jëlal numéro bi, so déglu ma bu baax li may wax, dama bëgg nga déglu ma, dama ne.
Mu yow laay déglu.
Bu la laalul ba nga ne ko jugal dama sonn, boo xëyee ñëwal ci live bi na ma sëñ bi yaa mën a fen, sa garab baaxul. 25 000 francs lay jar. Jëlal 77 285 38 38 moo koy jaay. 77 285 38 38. Boo ko jëndee, déglu ma bu baax, waxuma mu koddal de, waxuma loolu de, waxuma mu la, dama ne yow boo sonnut na ko sonn naa, wàccal suma kaw, bul fay.
Loolu laay def, yaay sama papa di sama sëriñ.
Xam nga yenn saa yi dafay baax sax moom bu sonnee affaire yi na taxaw rek moom mu tëdd, yow di nga ci mun a toog def sa liggéey.
Loolu laa bëgg sax di ci laxasu di nelaw.
Yow problème mu koy nga am. Yow de bu du doon àndalaa buri sa sëy bi ci tas la jëm, mais sant Yàlla àndalaa ñëw na fi.
Billaay dëgg. Damay woote, dina woote de, commandé ko balaa muy ñëw. Bu ñëwee moom laa koy nuyoo.
77 285 38 30. Ba pare ma wax la dara, bu wàccee nga jox ko ko, coono yaramam bi yëpp ay wàcc. Àndalaa buri lim gën a baax jógee aéroport nga def ko ci si jox mu naan, da ngay gis mu dem nelaw. Gis nga buy yeewu, bu sangoo, buy yeewu, bagage yaa nga taxaw, da nga ciy mën a fo, lekk ci, toog ci, tëdd ci, juutu ci, nelaw ci.
Waaw kay moom.
Ba xam nga yenn saa yi dafay baax boo demee ba mënatoo nga tëdd, wàccee sa loxo rek laal ko noonu mu taxaw, nga dalalee ko sa xel.
Dara xewagul.
Yooyu dafa baax ci psychologie jigéen.
Ma ni ko ci kontaan naa de te dara xewagul.
Non, lii ma la wax moom, xoolal àndalaa buri garantie 100% la, nekkuma fi naan incha Allah ak wax ju bari. Jënd naan gis moom pay per view la, ku jëndut doo seetaan làmb ji.
Jël naa numéro bi, loolu de damay neex.
Numéro bi lan la?
Parce que day liggéey rek lay, day nelaw rek.
Numéro bi lan la?
Ban numéro? Numéro bi ma jox léegi?
Waaw.
Non, dama ko capturé ci téléphone bi.
Seet ko nga wax ma ko.
Xaama xool ko. 77 285 38 38.
Gis nga yow, dafa mel ni sa koy jëkkër bi ñoru la. Dangaa dem ba ci live bi fekk ñu koy bind, nga liiraat ko, nga may duulal naan dama koo capturé. Yow man ngay fenal ci biti, wàccal, wàccal ci suuf. Dama ko capturé denc ko, ñëw rek di duul, man ma lay wutal solution, ndeke da ngay enroulé. Hay hay hay, ma xonqal bile mu def fen.
Allo.
Allo.
Ça va sëñ bi?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Mhm.
Xoolal, dafa am lu ma la bëgg a laaj.
Mhm.
Mooy mixa bi, mooy temps yi sama teint bi dafa dama xaw mu gëlëw, moo tax ma bëgg jënd diw. S'il te plaît nag, question la rek dama lay laaj. Bul ma coupé, déglu ma. Mixa bu jaune bi ak bu réparation, ban moo gën?
Lan mooy mixa? Lan mooy zone ak réparation?
Diw la.
Lan mooy mixa d'abord?
Non, réparation bi.
Lan mooy zone ak réparation? Lu ci lu xaw ma ko.
Diw la, diw la, diw la. Mais ak tamit dañuy wax naan temps yi buñ ko boosté day tax moo gën laa jox teint.
Ah.
Moo tax may laajte nag genre.
Man loolu xaw Wala madame, xoolal. Wala Xaw ma ci dara.
Wa déglu ma. Waaw, déglu ma ma wax la.
Ah, bismillah, ñëwal. Maa ngi jégalu.
Aw ma ko mag ci waxal di.
Maa ngi jégalu, baal ma.
Amaat naa tamit beneen question, bàyyi ma bàyyi boon bii sëñ bi, man xam ban problème amaat. Rek sëñ Touba, li may wax dëgg la, man sama jëkkër dañuy xuloo rek. Parce que ni may toppatoo yi dafa ëpp, genre dafa ma am la tax nga am picc, lan moo tax sa kanam bi tache, loolu neexuma.
Ndeysaan.
Lu ko ay lan nga lekk, lan nga añee, lan nga lekk, man bëgguma loolu.
Yow loo bëgg?
Damay mel ni ku nekk prison, mooy xam boo nekkee prison dañ lay surveiller, ñoom dañuy xam li ngay lekk, ñoom ñoo lay toppatoo, xam li ngay lekk, xam ne li ngay naan.
Waaw.
Comme noonu la ma def nag, ay looy lekk, lan nga lekk, lan nga naan, am nga jus, def nga lii, def nga laa, man bëgguma loolu.
Yow loo bëgg?
Ñu bàyyi ma ma def lu ma neex, su ma neexee bañ a lekk, su ma neexee bañ a naan, genre su ma neexee man ma toog journée du ma lekk, man la concerné, waaye bëgguma loolu noonu. Te bu fekkee daf may contrôler lan nga lekk wala lan nga naan, day xam xaalis bi ndax jeex na ak jeex, xam nga li ma la wax.
Maanaam
Loolu bëgguma ko.
Dëgg la.
Bëgguma ko, bëgguma loolu. Léegi ma lay laaj lu lan nga ma ciy conseillé?
Dara.
Bul ma ko nag, bul ma toroxal, danga may déglu rek, question la bu ma.
Non, duma la coupé, duma la toroxal, yow suma doom nga. Aw ma ci conseil, madame.
Waa léegi mixa bi nag.
Xaw ma ko, dama xamul mixa diw ak zone li ngay wax, xaw ma ci dara. Su maam taalee nga dem fa moom loolu mooy spécialité, man garabu koy ci la spécialiste ak lëf.
Mooy bu ñuy wax ne Non sëñ, bàyyil waa, ok, kon baax na.
Non mais su ma liggéey nga ma fekk koy ak lëf laa xam, xaw ma diw.
Kon garaaw Waaw, baax na. Baax na.
Bu dee problème mu lëf nga am, mun nga ma laaj ma wax la. Bu dee problème mu koy man nga laaj ma ma wax la, mais man xaw ma diw.
Yes, ah, garaawul, garaawul, garaawul. Les commentaires boo xamee luy booster mista kon ngeen wax ma. Ok, baax na, merci.
Merci. Yàlla ñu Yàlla àtte. Man moom tabaski su jotoon, yow mii nga ne ma baal maax bi laay, duma la baal. Sa diw ak zone, man lan laa ci xam? Live bi jeex na de, dama bëggoon a yokk une heure de temps, mais dama koy fomm, damay far jeexal noonu rek. 6 minutes moo des suma live, mais du ma yokk, damay dem parce que da nga ma énervé, da nga jeexal suma xol, te bëggoon naa fee toog beneen une heure de temps, mais non, damay dem parce que lii man munuma ko, je peux pas, c'est vraiment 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 vraiment. Oh. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ahmed Khady, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ma ko lekum da.
Waa defoo dara.
Kum da mu xàppaaral naan ma defu la dara.
Sëñ bi ñoo ngi lay ñaanal. Yal na la Yàlla may gudd fan.
Amin.
Yàlla may la wér,
Amin yaa rabbi.
may la kàttan bu saawaan baawaan.
Amin yaa rabbi yaa rabbana. Amin yaa rabbi yaa rabbana.
Ay waay, stress bi ngay dindi, Yàlla rek lay fay.
Lu ma lu de stressé moom.
Di yeesal, dañuy stressé wu de.
Ma lu de lu fag ma saaga ci tubaabam.
Déedéet.
Hay.
Naqar gi ngay teggi, naqari xol yi ngay teggi.
Ah, faada tegg naqar, jërëjëf. Fa nga koy wax mu leer.
Fa ngay teggi naqari xol.
Fa nga koy wax mu leer, fa nga koy wax mu leer.
Ahmed Khady.
Gune yi fañ saay saay da fañ da bërëxal saaga yi.
Waa, fa ngay teggi naqari xol. Billaay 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 billaay, mais saaga wuñ la.
Man daal gis nga dàtt ji bu ma fi jékkiwaan gune Basiru Haydara gi la dabanaar bu ma rombaan naan ma salopard bi, ma naan ko sawa, ndeke salopard saaga la. Faa ci xam dara. Ba xayara mu dikk naan ma papa salopard.
Dëgg la. Xam nga Yàlla Yàlla daf ñoo dëgg la, xam nga Yàlla daf ñoo teg nattu ñun saalum saalum yi. Jànguñu école, ñun daara rek lañ jàng.
Man daara jële bi kër baay Moot Basiru leen ma yóbboon ma da jàng ka taxan. Faa dégg tubaabam.
Billaay dañoo jaar jàng daara ba xay dukkat ñu.
De man de la xay gën a dukka man moom faa xamewut dara ci daara ja taxan daal laa fa mëne ak mbay bi ma dellu xàngale fekk na suma xat yi kii na di mat naa góor.
Billaay du yow kese sëñ bi. Ñun ñi fa ñoo baya baya bay ba bëgga dee.
Daal guneeg ba Haydara gi daal fu ma fekk ma toog mu ne ma tonton salopard.
Copp daal lañ xam ak ay waay, loolu rëy na.
Man daal ma kontaan rek naan gune gi ni ma bëggee te jox ma cër fu ma fekk na ma tonton salopard.
Waaye en tout cas ñoo ngi lay ñaanal jaamu.
Gune gi Abdou Hamid gi de moo jógee Dakar na ma papa Hamed loolu saaga la. Ma ne ko ma saagaab xonqal moo dala. Des fois foogoon fa may màggal salopard la ma gune gi yàgg xooye.
Lii nii duma ko ko baal ko ci kii bi duma ko ko baal. En tout cas ñoo ngi lay ñaanal jàmm daal, Yàlla na jàmm sax, Yàlla defal la jàmm si barke baay ak baayam.
Amin amin yaa rabbi yaa rabbana.
Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal si barke Seydina Muhammad.
Amin yaa rabbi yaa rabbana. Amin amin yaa rabbi yaa rabbana. Amin amin sallallahu alayhi wa sallam.
Di yeesalaat suñ jéggal si yow.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, amin amin. Ma looda ree sallallahu alayhi wa sallam faa jàngu tam. Ma gune gi le fag may kekkantoom fag may ñaawal. Xal bu dagg mu jikki fële di ma xàqataay salaamaaleykum ma salaam loolu fa dul ñaan fa baaxutam. Ca xaj wàccal ci biti mu jékki di ma xàqataay yow moom fa ngay kekkantoo mag fa nga xamadi kenn yaru la buqeeku nga torop. Sar bu dagg bi cim. Allo allo.
Allo.
Ma ko lekum de.
Cheikh bi, ziar naa la.
Yow fa nga xam ne ñoo siyaare mu jékki naan ma siyaar naa la fa nga mënta wax li la fi hindeem.
Ankay damay wax li ma fi indi. Xam nga xale bu jigéen bi keroog dafa yéeg di wax ay naan day keppaate.
Waaw.
Man dama am benn problème, man au lieu ma yam ci kepp rek, man damay kepp ba pare muucu ko.
Aw.
Xam nga li may wax.
Aw law muucu xonqal la ko def sa xonqal bi nga de muucu.
Voilà, dama koy kepp ba pare muucu ko.
Aw. Mu gune gi la ku la jàngal loole sar bu dagg bi doomi xonqal ji yaa xam lu neex te da ko wax nag. Aw. Man de faa képp di muucu Yàlla nga gudd fan. Ay waay muucu menn mi faa ko gëj a dégg sax. Xaw law. Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum kala Ahmad Khady.
Wàccal ci suuf mu naa ma kollekum ne Ahmed Khady fa nga dégg ne fa da xuyu góoram bal fi xooteeti de fa lay booleeg ndawal buur léegi wala takk dere ñu jël si la mu dikk naan ma kollekum ne Ahmed Khady man la Ahmed Khady faa la wax ne man faa taxal suba lii pour góor ñi ku fi dikkateeg sa xuur di ma xoo naan ma Ahmed Khady faa koy dagg ngëcc. Fa ngeen mën a tooñ waay yi.
Salaamaaleykum.
Gis nga yow mi la di laajte lu ñuy muucu fólle bal ko laajte te loolu du laajte gune fa ngeen jéggi dayoo torop.
Allo Cheikh Ahmad.
Allo.
Oui, ziar naa la.
Delloo ziar.
Sama sëriñ, dama amoon benn question.
Mhm.
Dafa amoon sama benn copain bu ma nekkaloon.
May ma, may ma, may ma. Yéen ñiy seetaan live bi yëpp, ah, yéen ñiy seetaan live bi, 2 heures de temps yi mat na, jeex na.
Waaw.
Dama leen bugg a yokkal une heure de temps. Yéen 5000 personnes ñoo ci tegu. Su ma demee 15 minutes tapotay matul 1 million, da ngeen di xëy rek ma dagg ko suma live. Su eboo live bi neex nit ñi ñëw, su ma yónnee ko ci 1 million tapotage dans 15 minutes laa laaj 6000 personnes presque. Bu ngeen mënee def, bu ngeen mënut, bu matee ma coupé live bi. Su ngeen ko defee dama koy yokk yóbbu ba une heure de temps mu gën a neex, gën a jax. Madame, waxal, nga ne da nga amoon benn copain.
Waaw, bi ñuy door a génn nag, dama gisoon ne moom deful benn initiative. Xaw ma nag ndax man dama gaaw a évaluer wala, parce que bi ñu demee ba am 2 mois, ma gis ne moom amul benn initiative. Ma ne ko: yow, dama bëgg ñu organiser benn rencard pour que ñun ñu toog changer ay idées, ñu toog waxtaan. Ma gis ne defu ko. Et depuis lors moom day def saa yu ma ko ñaanee benn affaire, moom defu ko, man ma mer rek, danaan daf may yar. May laaj est-ce que sa copain bi ngay génnal daf may yar?
Nu mu lay yare?
Parce que nee na day toog du def li ma bëgg, mu toog di ma seetaan.
Du def li nga bëgg mooy lan? Du la may xaalis?
Du tay du tee nag relation genre bu ne lu ma bëgg, ça veut dire benn petit cadeau wala ma bëgg mu defal ma benn affaire quoi.
Non, loo taxa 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 taxa, loolu du yar, loolu chantage la. Continuer mu lay chantage, mais pas yar. Gis nga, jigéen boo koy yar, da ngay téye sa bopp ba pare, li la war nga def ko en tant que gentleman, kookoo la yar.
Ok.
Waaye bu dee bu meree du def, loolu chantage la, mais du yar. Le fait que mu tuddee ko yar, c'est une manipulation. Continuer.
Ok, xaw ma ndax dégg nga ma, dama ne man bu ma meree, en fait man mi nga xam ne maa ñaan defaluñ ma, su ma meree moom du def li ma bëgg.
Lii de laa wax man it.
Ok, baax na, kon ñu dem. Léegi nag ma gis ne loolu teewul nag mu changé dara ci ambiance bi, suñu génn mu ngi dem normalement. Ma dem muñ ko muñ ko, gisatuma dara. Après ma arrêté relation. Ba tey nag bëgg naa ko, maa ngi continuer di souffrir en silence, mais arrêté naa relation. Xaw ma nag j'ai fait une choix bu baax laa def wala.
Non, choix bi bonul, baaxul, mais bu la arrangé def ko. Bàyyiwuloo ko, da nga def loo rek juste pour mu def réaction mën a ñëw. Méthode la. Li ma la mën a digal mooy di nekk ak góor naan ko neen bàyyi wanteeg dama la bàyyi di dem ak a ñëw, daf lay soofloo, day tax doo amati xiima, maanaam doo amati valeur ci kanamam.
Ok.
Day dem ba doo boo ko bàyyee dootul respecté bàyyi ak ñàkk bàyyi.
Dëgg la.
Gis nga, mbirum bàyyi ci relation du lu ñuy waxtaanee.
Mhm.
Bis boo demee ba di ko def, na la leer leer Yàlla ne kii bu ñëwaatoon ak malaayka yeeg Yàlla yëpp, yow suur nga ko. Mais le fait que ngay bàyyi te yaa ngi ko bëgg, yaa ngi fen sa bopp.
Dëgg la. Ok.
Fen doo ci mës a am ndam. Mën nga jël sa distance, mais pas nga bàyyi. Góor balaa nga ko bàyyi, na la leer na ba nga ko te muy dëgg.
Waaw.
Nga nekk ak moom ba su la woowee ak su la woowut, su la fóoneeg su la fóonut, bu tëddeeg bu tëddut, bu la joxeeg bu la joxut, yow da nga ko suur ci nga koy door a bàyyi. Lii mooy bàyyi.
Waaw.
Mais nit fekk yaa ngi koy bàyyi di ko xalaat ndax woo na la ak woowut la, am na jabaram, amul jabar, sëy na ak sëyut, kooku bàyyeegoo ko.
Dégg naa.
Bàyyi den koy mën. Mais relation du ñu nappantee bàyyi, duñ ko régler bàyyi.
Mhm.
Yow yaa ngi nii ne bàyyi nga ko, yéeg live di laajte conseil, te yow xam nga ne moom nga bëgg. Léegi imagine bu fekkoon mu ngi ci live bi di déglu nag, da ngay con, da ngay wayee di ci kanamam te live bi ñi.